Li ñuy waxtaane bokk na ci wàccaayu 1er mai bi ak jafe-jafe yu ñu daal di nemmeeku ci yenn këru liggéeyukaay yi. Ban jàngat, ban taxawaay lu ci saafara jafe-jafe yu séddaleb ndox mi ak fisc bi? Ci 88 lay doon, 628 98 98.
Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Ibrahima.
Aha, Malick.
Naka koor gi, mbaa jàppul la rek?
Koor gi yaakaaruma ko de.
Waaw, maa ngi nuyu Baye Omar Gueye, di siyaare El Hadj Malick Seck nekk sa Allemagne ak ci Galaye nekk, Galaye nekk, Moustapha Dieng nekk sa Amérique. Mais Ibrahima, gis nga mbirum ndox mi, bu si gouvernement bi waxut, da nga gis lu gën a grave la amoon ci ñaxtu ay diggante Ousmane Sonko Adji Sarr.
Déet waay.
Lu leer laa lay wax, Ibrahima Ndiaye, man dama wax ne di nga Wakaam barki démb. Kenn sanguur fa, kenn sën muur fa. Grand Dakar jàpp ñaari tali, jàpp waago ñaay, dem ba nga jëm Bourguiba, da ngay xëy, maanaam da ngay xëy suba ba ngoon laa la wax de, liggéey bu wàcc doo am loo sax. Mais ministre bi yor wàllu ndox mi, Burama Ndiaye, comme moom Sénégal wala moom nit ñi, Burama Ndiaye. Yow naka nekk ci am réew, yow mënoo am ndox te boobu te bi ñoo gën a seet, tey da ngay wàcc pour loolu naan sax problème la, loolu naan laa amoo loo sangoo. Burama.
Malick.
Li mu la wax benn téere, gis nga mbirum ndox mi buñ ci waxut, waxuma la deuxième vague, mais quatrième vague dinaa amaat fii ci réew mi, man maa la wax loolu nag, Burama Ndiaye. Parce que nit ñi mënuñu nekk ci réew mi ba pare di fay facture ndox te mënoo am ndox, la mënul nekk, Burama. Mais ndox da ngay xëy suba ba ngoon wala la nga si maanaam da ngay wàcc. Man bu gis barki dem gis naa benn restaurant boo xam ne, Burama, maanaam lum jënd si ndox ëpp na 10 000 francs. Burama.
Malick, waaw.
Ñun demaguñ de.
Bàyyil ñu dem. Jërëjëf. Malick. Jërëjëf. 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Wàccaayu feetu liggéeykat yi di 1er mai, jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci yenn këru liggéeykaay, ñii di ñàkk seen liggéey, ñeneen ñi amay jafe-jafe, ban jàngat, ban taxawaay, coowal fisc bi ak it lu jëm ci wàllub ndox mi, rawatina ak waa teg forage ruraux yi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, yàlla na ngeen def waay.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Noo tudd ak fay woote?
Baye Massamba Faye.
Baye Massamba.
Faye.
Di wootee fan?
Maa ngi dëkk Pikine Tali bu
Aha, Baye, yow la ñuy teewlu.
Waaw.
Waaw, yow la ñuy teewlu, Faye.
Waaw, jafe-jafe yi de moom bari na lool, fépp a ngi jooy. Te ñi nga xam ne bii man damaa gis ni tagg Macky Sall ak gërëm Macky Sall te di ci jan jafe-jafe yi, man loolu moo ma xaw a doy waar. Ndax naa oppas màggal la fépp ay nit ki, yow nga xam ko, gis ko ba pare di tagg ay ji kenn xamul.
Xëy na gisuñu ko, loolu seen xalaat la rek.
Ak gis nañ ko, dañoo bañ. Xanaa gisoo yow sa émission bii, am na ñu bari ñu ci daa woote sax parce que wooteetuñu. Ba seen gars yi jiitu, xaw ma waa bokk tax yaakaar la, xaw ma.
De wax sa xalaat rek ba papa.
Xaw ma ñu tudd, man kay du ma tuddoon li ma la wax, du ma tudd turu kenn, ñu naan xaw ma nu mu tudd. Ah, dañoo am aw nit lu aw naqar fii. Yoo man sofooru taxi laa. Fii ñu daan ci Patte d'Oie, ci kaar yi jóge aéroport. Ah, dañu daa dugg foofu ci wax bi di jàpp di def yëpp. Am sunu gars yi doon werante daal ci client fii. Directeur ba ne xaw ma directeur la, xaw ma directrice. Ne bu leen duggati ci bus bi, bu leen duggati ci parking bi. Te client yi si ay kaar yi si jógee aéroport ñëw fii ci stade, ñun ñoo leen di yóbbu. Boo ko defee nag ñu leen du leen fa dugg, ñu taxaw ci. Léegi ñaare bi li gën a métti, léeg-léeg client day ñëw bëgg a dem aéroport, ne car bi bu duggee ci car bi day raté avion. Bu ko defee ñoom dafa am suwar yoo xam ne car yi lañ dañoo amit di yor car yi, dañuy jël ci seen car di ko yóbboo client yi jëm aéroport. Te lu taxaw fii, te loolu ne fii tax a taxaw, loolu moo la métti. Waaw.
Jërëjëf Baye Massamba Faye, Pikine Tali bu mag. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Allo, Brahma.
Waaw.
Waaw, man la El Hadj Fallou Ba.
Aha, Ba, waaw.
Maa dem bëggoon a wax ci élection locale yi.
Waaw.
Brahma, 2014. Juin 2015, juin 2014 lañ defoon élection locale yi.
Tubarkalla, macha Allah, normalement bu fekkoon ne changement amul 2019, maanaam deuxième, maanaam seen deuxième mandat, ñu ngi ci seen ñaareelu at. Ñu toog ba nëgë ni ñuy wax, kenn mënu laa wax ci ne dañ naan ñii ne le 25 janvier, ñii ne le 25 décembre, déggooguñ ci lenn. Te dama defe ne républicain bokk na ci luy saxal démocratie, autorité yi di ko respecté. Élection locale, toujours man damay gën a expliquer état bi. Élection locale, état bi kooku lu koy jariñ la, parce que moom dafa bañ ba nga xam ne collectivité locale démembrement état la, état central bi ne ca kaw di lijjanti yëpp. Loolu moo waraloon ñu ne nañ décentraliser, jël ay pouvoir dénk ko élection, jël ko dénk ko autorité locale yi. Donc bu seen mandat jeexee, nañ leen renouveler, population yi xool ndax ñi leen fekkoon def nañ ko wala defuñ ko. Suñ ko deful, ñu ci tànn ñeneen ñooñu état bi jàppale. Dama wax ne maanaam collectivité locale ak ku ko mën a jiite, yaa xam opposition, yaa xam société civile, yaa xam ku mën a doon, démembrement état la. État bi ci boppam daf ci war a jàpp jàpp bu wóor boo xam ne à chaque fois dama koy wax ne tey résultat bu ñu mën a def bu àggee ci fin mandat ci état central bi da koy comptabiliser. Donc waaye bëgg ko def ay wujj, xoola rek état bi bi mu ci ñëwee, nga demee Ndar dañu daanaka fa newoon, nga ñëw Thiès ñu daanaka fa newoon, nga ñëw fa foo mën a dem. Lan mooy avantage? Yow yaa moom ci moom lan lay daane mu jëriñ di la gërëm di la sant, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Fallou Ba foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Alaaji Birama.
Waaw.
Di Alaaji Xaaye gi.
Alaaji Xaaya, waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar waa Sud yëpp.
Ah, delloo ziar.
Daaru geeg leen làkk sañ ci dëkk yi leen wër. Ah, mbirum ñàkkum ndox mi ne gis nañ ko, waaye nag man damay yónni yàgg ndax daal président Macky Sall bi muy jël Sénégal dafay fekk ay yàqu-yàqu yu bari ci réew boppi mag la fekk ak te ko doon métti, ndax fekkat nañ fi courant bu ñu boole woon ndox mi ak courant bi ak ñàkkum gaz ak gasoil ak yëpp di ko wër. Weeru koor nag yi ne daan na jot ñu ndogu ci ndox inondation, weeru koor daan na jot ñu boole coupure courant ak dëkk yu taa ak ñàkkum ndox. Président Macky Sall bi mu dikkee ni mu fexee ba régler courant bi ak inondation bii nga xam fii jàll 16 communes yi Dakar yeeg 16 communes yi Pikine yëpp ak cinq communes yooyu doon ànd di taa, mu réglé ko benn commune bi ci taa muy Kër Massar. Courant bi ñëpp xam Sénégal ni doon xëy xamaj kamaj, mu dem ba Sénégal amul foofu dégg coupure courant wala foofu dégg mu matee 30 secondes mu ñëwaat ka réglé loolu. Mun ko xaaree ndox bi ñoo ko def. Bi ñu ñëwee daa teg programme bu leer ndax day defal leen ma audit ci ndox bi. Ñun ko il faut ñu liggéey usine Kër Massar ba mu nekk mu tudd KMS 3 Kër Massar. Foofu ñu koy liggéey nag fokk mu pare diggante solo sumil ko nag faaw nga def yaramu ne na Sénégalais yi toog xaar ko, xam ni moom lii mu yor réew mi bu ko yoroon bu njëkk ba nëgën problème yi ñu daal di ko daal. Mbir mi ñii nag ñaxtu yi wax ak di fi ak kër yi ni wax ak yooyu, man damaa wax ne Sénégal président Macky Sall lañ dégg réew dénk ñu koy ñaxtu kat. Gis nga kuy jooy nag ndox kuy jooy. Am na ko wax ci bëccëg ni bu fekkente ni séddale ku ànd ak président Macky Sall doo ñax. Waaw, ku ànd ak président Macky Sall ka tax da ngay ñax ko ne ma demee nit ñi yeewu leen. Ku am dëkk boo xam te wala coin boo amul la ko war a am, bindal jox sa maire, bu dul maire ba nga jox préfet wala sous préfet. Fii saara sa département yi foo dem am na fa ndawul buur. Bu ñooñu bu ñu taxawee wax ko état bi, état bi def ko. Waaye woo ay organisation yoo xam ne ci réew mi tas réew mi nag jaxase ko dong lañu. Amuñu projet de société, amuñu projet de social. Feuille de route bi ñu am daal mooy tas réew mi, jaxase dëkk, te loolu amul suñu rek. Nañ ñaan ak président Macky Sall, xam ni kii mooy ko xam lu mu jële bitim réew ci réew mi la ko def. Président Macky Sall nag gisuma ko gën ci réew mi ci ñi ko mas a jiite ak ñi koy bëgg jiite. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Xaaya Gueye Thiaroye sur Mer. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Mondo Fass Ñeen.
Mu ne?
Mondo Fass Ñeen.
Mondo, waa, yow la ñuy teewlu, waa.
Allo Sud FM.
Waaw, Sud FM, waa. Sëñ bi, yow la ñuy teewlu.
Allo Sud FM.
Waaw, Sud FM la, waa, yow la ñuy teewlu, sëñ bi. Pape Lay, kooku amul retour. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Jafe-jafe ci wàllub ndox mi, wàccaayu feetu premier mai ak jafe-jafe yi ñu nemmee ko ci wàllu këru liggéeykaay fisc bi ak. Salaamaaleykum.
Allo Sud FM.
Waaw.
Birama.
Kooku?
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Aliou, ñoo ngi lay nuyu.
Birama, ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu waa Sud FM yëpp. Birama.
Waaw.
Fóot bu tilimee doo sumbandoo lépp. Te yaakaar naa li Alaaji Xaye Gueye wax foofu rek man mënoon naa coupé. Réew mi yaakaar naa ne wopp ci màggal la woon fépp ay métti. Waaye nag mbirum ndox mi moom Birama, dama ciy ñaax rek excellence président de la république Macky Sall. Di ko wax rek na ko na wax ak ministre bi. Parce que nag sous-traitant yi nga xam ne ñoo fi nekk muy ay Solution ak ay Aquatech, yaakaar naa ne ñoom seen jëm bopp nga xam ne bi ñu ñëwee tey ñu jox leen ndox mi, dañoo dem ba ñoom ñu coupé courant Senelec bi, indi ay mbir yu ay machines yu nga xam ne tey muy lu mel ne tey ci tey àll bi dañoo dem ñoom ba consommé tuñ ci courant. Kon tey ci tey loolu manque ndox yi am ak loolu yëpp ci la bokk. Kon tey ci tey na audité mbirum ndox mi, xool sous-traitant yooyu seeni mbir ñu teg ko ci yoon. Ndax énergie solaire la ñu jël ñoom di ko branché ci ndox mi, te loolu yaakaar naa ne nag lu toll ni Château d'eau, yaakaar naa ne loolu mënu ko kii. Gars yi ñuy jàmbat nag ñun ñu ngi ci, ñun moom du ñu yàq suñu énergie, ndax ñoom tey ci tey yaakaar naa ne tey dañuy rëdd ci ndox. Boo rëddee ci ndox moom booy pare rek rëdd wa far. Kon jàpp naa ne Sénégalais yi xam nañ liñ ci fekkoon, xam nañ li ñuy dund actuellement nii, xam nañ liñ doon dund. Dafa am nag xeetu nit ñu nga xam ne tey seeni wax boo ko bëlee bëggee jël di tontu dañ lay nawati. Te ñoom fi ñu tolloon ñoom bon na bon na bon na. Kon tey yow ki naan bon na te gisul ne baax baax na, kon kooku boo ko bëggee tontu da ngay sonal sa bopp. Beneen bi ci toppaat nag mooy Alaaji Xaaye dafa wax lu am solo. Yaakaar naa ñi nga xam ne tey ay mbootaay lañ yoo xam ne ñoom ñu ngi ñu dañuy nëbbuti di làq te ànd ak opposants yi di yàqal jëf-jëf yi président de la république. Kon bépp gox boo xam ne dafa am problème mu suuf wala mu am ay problème di wéeru ci ñoom da ngay am jafe-jafe. Préfet yaa ngi fi, gouverneur yaa ngi fi, renseignements généraux ngi fi. Bu ñu demee wax leen seen problème.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci biti réew, 33 841 22 33, ci biir réew mi 88.
Entrée may ko.
628 98 98. Asalaamaaleykum, allo. Kooku moo ngi ci leneen, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Kooku?
Barka Diop Sarr 93.2.
Waaw Barka.
Ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Di siyaar sa technicien Papa Laay ak Assane
Papa Laay, waaw.
Alassane Wade. Mais di leen gërëm rek.
Jërëjëf.
Ibrahima, man Macky Sall bi ma koy xamaa. Siège am mu ngi nekkoon Sacré-Cœur en face Saint-Lazare. Foofu laa ko daan fekk, madame Ba moo nekkoon secrétaire bi quoi. Comme ñu ngi def benn boisson à la sud muy rani, dama ko fa daan yóbbu ñu koy naan foofu di participer. Macky Sall bu ma jàkkaarloog moom man dama koy wax li réew mi yëg. Gis nga santé bi lii leen dal. À chaque fois dañuy invité ay directeur seen rajo bi pour bëgg leen a dimbali ñuy wax li xew. Mais à chaque fois dañuy défendre ministre ba yàqal seen bopp. Moo dal tey sunu ministre, sunu directeur de la santé ba Linguère. Parce que réew mi mënta dox te waxuñu waxantewuñu dëgg. À chaque fois ñu naan président tout est cool fine nice, comme ni koy Sidi Gueye di waxe, loolu nax sa bopp la. Te gis nga Jakarta maan yi 21 000 yi ñu wax lan leen jox. Commune yi ñu ko jox yëpp, maire yi après ñoo koy tourné waat récupérer ko ci Jakarta maan yi di leen jàpp di leen fayeekuloo à 6 000 francs. Te lii danañ ko waxaat Birahim. Birahim Ndiaye.
Barka.
Vraiment ñeen mënuñu leen a fay. Mais président vraiment war na xoolaat li muy def parce que ñi koy wër ñëpp dañ koy nax. Waaw. Emploi des jeunes bi waroon nañ ci jóg bu yàgg, mais warul taxaw ne damay créer emploi des jeunes rek ku nekk di xatraayu naan damay créer damay créer. Waaw. Nanu jàppale jeunes yi, nanu ubbi corps diplomatique yi, ñu maye visa yi nit ñi tukki. Nit ñi bu ñu génnoon tey ji yu bari mën na koo lijjanti. Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.
Jërëjëf Barka Diop Sarr foofee ca Louga. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, sëñ bi.
Birama Ndiaye.
Waaw.
Waaw, Mamadou Diop la AIBD.
Aha, Diop waaw.
Na ngeen def?
Sant alhamdulilah Diop.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax, di nuyu bu baax di sant
Oustaz Alioune Sall ak équipe am.
Waaw.
Ci weeru koor di leen baal wax.
Ñoo ngi lay baal.
Waaw, di ñaan rek nit ñi ñuy xalaat tey gën a dellu si tuuti daal. Ndax jooy yi ñuy wax ak yu mel noonu, jooy yi ni ñu ko gisee moom, yi ci gën a bari daal, defe naa ni nit ñi xëy na peut-être dañoo doylootul daal. Mais influence yi moo bari ak wax ji bari, mais dëkk bi nii mu mel, ndax liy problème bi yëpp mooy ñi nga xam ne ñi am nañu lu leen metti rek ñooy wax, waaye ñi am li leen neex duñu wax. Ndax dëkk bi nañ dalal xel nit ñi te yaakaar ji fi nekkan ñu koy dund ay ati at ñu nekk ci, ñu gën a confiner nit ñi ci yaakaar jooju. Mais ni ñu leen di arrière loo, di leen pauvre loo dëkk bi, di ko ndóolloo, di ko wàññi à chaque fois, te am na loo xam ne lii am na, mais am na ci loolu amut. Ndax dëkk bi boo ko gisee ne vraiment am na lu des, waaye nag itam am na lu fi am. Ndax gën a naa metti lii te teew ko nit ñi doon ànd ak seen ngor. Kon nag fi mu nekk nii, fi ñu toll fi mu nekk nii, kenn mënta estimer ni dëkk bi amul dara. Man loolu mënuma ci d'accord daal, ndax bu dee nit tey tabax la tey la ëpp, bu dee oto bu baax tey la ëpp, lépp tey ji la ëpp. Lii problème bi nag mooy réew mu nekk ñii dañuy am tuuti, ñii am lu bari, ñii am lu ñii duñu am dara. Loolu moom lañ ko noonu lañ ko mën a attewoo, mais mënoo su ko attewoo ci ak ñàkk moo nekk ci dëkk bi. Nañu bàyyi nit ñi ñu tranquille, continuer seen yaakaar ci réew mi, yaakaar jiñ ci aman. Ndax li fi nit ñi fi nekk nii, d'accord, malgré benn problème boo amee rek ñu profité ci lépp ñu wax ko ci, te fekk na réew mi ci boppam am na loo xam ne li vraiment gis nañ ko, nit ñaa ngi ci teg seen bët. Ñu moytandiku montage yi, montage entreprise ci ay wax. Du loolu, nit ki da ngay xool ci li nga gis nga attewu ci, mais du bu ne rek da ngay nekk ci loo xam ne lii.
Jërëjëf Mamadou Diop ca AIBD. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Birahim Ndiaye wala Birahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Yaakaar naa caajaay de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Waa di siyaar sa technicien boobu Pape Laye Dieye ak Socé, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, ñoom technicien yi.
Waaw.
Di ñaanal nag président de la République fan wu gudd ak gu wér. Di ko ñaanal membre gouvernement bépp. Président Macky Sall, borom jumaa yi, borom jàkka yi, borom saxaar bi, borom raay bi. Maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér. La ca dolli ko, xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, wala la preuve. Xale yi de, li ma leen di dénk, emploi bi kon emploi la ñu bëgg, ay seen la ñu emploi la ñu bëgg. Nañu ànd ak ab yar, nañu ànd ak teggin, nañu bàyyi toj ak lakk, nañu bàyyi toj ak lakk. Bu ñu bëggee emploi, bu ñu bëggee Sénégal jëm ca kanam, Sénégal émergent, nañu bàyyi toj ak lakk. Bu ñu bàyyee toj ak lakk, respecté nguur gi, respecté président de la République, respecté kilifa diine, kilifa aada yi, lu ñu bëgg ci réew mi rek mën nañu ko am, parce que ñoom ñooy avenir réew mi ëllëg. La ca dolli ku mooy élection yi nga xam ne mooy élection locale yi, borom gémmiñ yi nàcc rek, parti yi nga xam ne borom gémmiñ yi nàcc, borom mer gemb yi rek, te bu ñu demee élection du ñu am ñaari xob, du ñu am ñetti xob, lu fees kalandoo amu ko, ñoom dong ñoo ko yàkkamti. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku lu mu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Yàgg fii te ànd ak wër. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Ki la rekk xam li ci weet wuy weet wuy weet wuy weet.
Birama.
Aha.
Nuyu nan la.
Ñoo ngi lay fay, Alaaji.
Man nag damaa xaw a, je suis un peu enrhumé là, dama xaw a sonn, moo tax baat bi xam naa dana xaw a doy waar tuuti.
Acca waaw.
Nuyu sa équipe technique, baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq. Di rafetlu xalaat yi fi jaar, mais Birama, ndox moom manqué na. Y a une pénurie d'eau, il faut l'avouer. La preuve en est que fii ngeen invité Seydou Gueye, émission Objection, déglu naa ko fii ci seen rajo bi Sud FM. En tant que ministre conseiller du président de la République, moom avoué na que ne y a une pénurie d'eau fii au Sénégal. Nee na li ko indi mooy da entamé ay travaux yu bëri, te dem nañ ba xool aussi na am na forage yu nekk ci littoral yu bëri dana am ay dysfonctionnement. Kon problème boo ko xasee seet ne da ngay esquisser ay solutions, parce que l'eau, elle est indispensable. Kon travaux yooyu nga xam ne état bi daf ko entamé, muy KMS 3 ak yeneen yu mel noonu, nan ko baral aussi liggéey bi, nan ko baral.
Forage yi nga xamante ni dafa am ay dysfonctionnement, ñu jéem a régler ay solution bi. Côté yi nga xamante ni mënuñu am actuellement accès d'eau, na leen utal ay citernes, alimenter leen en eau, surtout aussi en eau potable. Mënoo nekk ci weeru koor, ah, tàng jër, ndox manqué aussi, nit ñi bëgg di woor ak corona bi mu manqué, ñu bëgg ko justifier. Man, je suis pas du tout d'accord. Ministre conseil ko wax na ne loolu am nañ ay problème, ñu ci jéem a dem na ba egg sax seen émission bi Sud FM, dégg naa ko mu ne on a besoin de 450 000 mètres cubes d'eau. Actuellement am nañ 436 000 mètres cubes d'eau, ñu am déficit 14 000 mètres cubes d'eau. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Ndakaaru am na kër yoo xam yu bëri yoo xamante ni guddi bu guddi la ngay am ay ndox. Am na kër yoo xamante suppresseur ngay monter, te suppresseur bu eau de ville bi amut, mais ce suppresseur da ngay taal mu fanaan ne takk ba bët set jot, facture bu courant bu métti rek la lay indi te doo am ndox. Nit moom mën na ñàkk lu nekk ba mu des ndox. Kon nan góorgóorlu ci loolu. Côté yi nga xamante ni travaux yi nan ko accéléré, ndax nawet baa ngi ñëw. Am na yoo xam ne bu eggul ba nawet bu dëgg pour mu egg, coow li rek lay daal di yokk. Nan ci góorgóorlu balaa nawet bee commencé. Ndox moom buñ mënul matale fee yëpp it, ñoo fexe ba à 90, 95 % ñenn ñi am ndox. Suñ ko defee aussi, ñu jéem a récupérer aussi yenn ndox, ndoxu taw yeeg eau de ruissellement yooyu mën nañ ko récupérer. Nañ ci góorgóorlu daal, soxla ndox daal moom tout sauf ça, nañ ci góorgóorlu lu man. Jërëjëf Birama.
Jërëjëf Alaaji Boy Diaw. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi woote, ñu doon teelu ak ñu doon jotuta woote ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti, fii léegi 10 simili, kii la di Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Sud Éducation moo ñuy wutu ci toogu gi. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen.